Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Te ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu wutale diwaanu Caisse de dépôt et de consignation. Kii di Fadilou Keita nag daal di jël fonction, moom mi nga xamante ne rek moom la ñu tabb nag ca bopp moomeel bi ñu dippee Caisse de dépôt et de consignation. Doon na amal nag ak passation service niki tey rek, yemoo 10 fan ci weeru mai ci atum 2024, daal di fay wuutu nag ki nga xamante ne rek moom moo nekk Cheikh Issa Sall ma fa nekkoon. Niki tey ci ajuma ji nag la loolu yëpp daal di xew. Ñu fàttali leen nag ki nga xamante ne moom mooy Fadilou Keita, kii di président de la République Bassirou Diomaye Faye moom moo daal di defoon ab nomination booba. Léegi nag mën na 2 semaine. Ni ki tey ji rek daal dinay wutali fi nga xamante ne moom mooy ca Caisse de dépôt et de consignation bi nga xamante ne rek moo fay directeur bu yees bi. Beneen nomination nag la ñu daal di nemmeeku foofa ca diwaan bu RTS, kii di Pape Alé Niang mi nga xamante ne rek jamono ji nag moom moo nekk directeur bu radiodiffusion sénégalaise di RTS. Moom nag daal dinay jël ay fonction rek ba ñu installé ko niki tey jii, mu fas yéene fay wuutu kii di Racine Talla. Mbir mu nu mel nag mi ngi daal di xew rek niki tey yemoo 10 fan ci weeru mai, ginnaaw bu 16 heures jotee. Kii di Pape Alé Niang nag jamono ji moom moo nekk directeur général bu radiodiffusion télévision sénégalaise di RTS, fas yéene na fay wuutu nag kii di Racine Talla mi nga xamante ne rek moom moo ko daal di nekkoon. Jamono ji nag boobu leen nomination kenn deful ko rek ku di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xamante ne rek moom moo ko jot a tabb nag ngir mu wutu fa kii di Racine Talla. Mu nekk nag nomination boo xamante ne rek ñu ngi ko gis moo ci ànd ak mbég lool. Yëf yi nag mi ngi daal di xew rek niki tey ginnaaw bu 16h jotee. Moom directeur bu yees bi nag, ginnaaw bu mu ñëwee rek, agent yi ci seen jëmmi bopp jot nañ ko dalal dalal bu mucc ayib. Mu nekk ab vidéo boo xamante ne rek dal nañ cey gis mbégam moom Pape Alé Niang. Du ñàkk rek dinañ ci xuusandiwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.